Moo ñu may sañ-sañu bu ñu gisee lu ñu naqari, ñu daal di kon manifester, bu ñu gisee tamit lu neex kazalika. Waaye lañ leen bëggoon xamal daal mooy suñu ak ak yelleef ci boppam ko nañu koo football tegee ko nele. Te la ma leen bëgg a xamal nag mooy 15 fan yi ñu génn ni lée, mais tuxu naa fi ay yoon yoon, damay tuxu rek. Ma leen di xamal ne tuxu googee dootuma ko defati, parce que kilifa yi lée danaa jëflante ak ñoom laa la wax. Yéene kaay dee média gi ne gis nga ca Ouro Sogi gee, waaw, njiital Fuuta Tampi googee di Fatoumata Ndiaye dañu ko fa agressé ci kanamu gendarme yi laa la wax. Te gendarme yi defuñu dara de ak élément bi. Alerte yéene kaay ne plainte day mi ngi ci kaw bopp Moussa Bocar Thiam mar di Italie, waaw, parce que moom tamit dafa recruter woon ay nervi day ca Ouro Sogi gee. La ilaha illallah, c'est normal. Ah waaw, Fatoumata Ndiaye day Fouta Tampi, waaw, nee na maire Ouro Sogi googee ay nervi ci boppam kon la ma yónnee day mar di Italie. Waaw, dama ne la waa Fouta Tampi ak waa Y'en a marre nee nañu ay nervi yu ñu toll ci Sénégal gi la ca Fouta. Waaw, dama ne la ñi ngi koy doog a gis. Njiital Fouta Tampi ne te gis nga lii nii day buñ ca jugul, ah lii raam ca ñag wala jëm, te bu fa amee kër rek maar di Italie du fa gaaw a génn. Yow fan nga mës a gisee ay nervi yoo xam ni kon nañuy sànni ay grenade lacrymogène? Aya bi mag satala kurus. Fatoumata Ndiaye ne te du président nee na Fouta gi la titre foncier la, Macky Sall juum na, permis d'occuper la, te bu dee nag nañ ko occupé baaxul, dañu koy nanguwaat rek. Waaye Y'en a marre day, waaw, nee nañu torox tàngeeg coono li nga xam ni kon moom la nervi di dund noonee, ah ca la waa nguur gi di profito di leen fay ay 3000 ak ay 2000 ngir ñuy jàpp yeneen i sénégalais di leen dóor. Nga yaakaar ne loolu jàmm la. Professeur Abou Kane day ci info yéene kaay nee na en tout cas xaalis ba day moom jooru na fa de, tuuru na fa de. Te xam nga lu ca neex, ay sénégalais yoo xam ne ba ñu gëjee téye kon 1000 wala 2000 yu ñu moomal seen bopp, waaw, yàgg na. Te gis nga ñii nga xam ne maanaam ñoom ñooy critiquer président bi yëpp, bu ñu faloo ni moom la ñuy def rek, parce que Macky Sall bi mu nekkee ci opposition bi la boo Ablaye Wade daan inauguré day, mais da ko doon critiquer. Le témoin yéene kaay ne gis nga démocratie bi la, waaw, nervi yi day mais góom lañ ca, góom lañ ci démocratie. Te lii du fi du bees de. Yéen a ngi fàttali ko ay tonton Makou Galo bleu tey marron du feu, maa la ko wax. Abdoul Mbaye président ACT nee na nervi yi la dañ leen a war a gis, xàmmee leen, xool leen, jébbal leen police. Serigne Modou Kara Mbacké day ci wàllum nervi yi la, Adji Sarr 23 juin, waaw, la mu gis day maar day taali de, lii di ram ni la maar day taali de. Maître Djibril War, waaw, nee na nervi yi la ay militant wa APR lañ. Eh way Samba, eh way Samba. Walf Fadjri ne waaye ministre de l'intérieur Antoine Diome, mais moom anamu? Critique yéene kaay ne waaye 23 juin bi la kat moo ko jur, xëccoo gaa nga mel ni tulleeg ma le. Waaw, parce que nag 2011 day askan wi ci boppam ñoom ñoo lëkkaloo jug taxaw jàkkaarloo Abdoulaye Wade mi la ak projet politique am ba nga xam ne werante la juróon. Waaw, 10 atu yàlla lañ ca teg day homme politique yi nga xam ne dañ doon jàkkaarloo ak grenade ya ak yeneen homme politique yoo xam ne dañoo dayal seeni fauteuil la ñu toogoon jàkkaarloo ak seeni télé, ñaar yëpp taxaw day di ko xëccoo. Laaste Ousmane Sonko nge moo àndal day, waaw, dañoo bëgg a récupérer mouvement ba day. Waaw, maître El Hadj Diouf day ci Vox Populi, waaw, daal di ne dal ca kaw Ousmane Sonko de, ne Ousmane Sonko ba kewul dara ak mouvement wu M23 ba da koo bëgg a récupérer. Mohamed Diagne Macky 2012, waaw, nee na Sonko na gëm yàlla te ne nangu ne ëllëgu politique am day wanteer na ko de, dabal na ko géej. Waa Parti démocratique sénégalais day Tribune yéene kaay lu leer xamal nañ ko ne ko gis nga yoon bi lée xel xalaatul sax Macky Sall di écarter suñu candidat bi lée ci élection présidentielle 2024. Xeex rek wala xeexulee tamit day mooy loolu de. Critique yéene kaay ne demu président Macky Sall ba kon ca Daara Jolof day bu dee ay ministre ak ay DG mobilisé nañu, waaw, Maram Sall homme d'affaires, waaw, suul na ay ministre de, ndaxte waaja day la mu mobilisé tax na sax ba ñu koy fiire. Dama ne la am na ci ñaari militant, Habib Dem ak Assane Ka, dañ leen a mujj blessé di ay militant Maram Sall lañ ca jamono la joo xam ni kon gaa ñaa nga ca politique ba day avion bi lee Macky Sall jënd, waaw, waa FMI nee nañu opération bi lu leer la, transparent. Direct News ne lu tolloo 3000 ci ay hectare lañ ne dañ koy jébal kon askanug Lébu ga, waaye askan we yeewoo ca jas dëkk fa, waaw, wane nañu carrément ne loolee d'accord ci tey te d'accord ci ëllëg laa la wax, parce que jas nag dafa nekkul ab cadeau boo xam ne dañu koy jël di ko caxa-caxatee nii la, te ñoom it joxe ci ay hectare toll na ci 8000 laa la wax, 8000 hectares ci mbirum aéroport jas. Évidence yéene kaay ne tabax ay infrastructure ci bët saalum réew mi, Ziguinchor lu ko wër, waaw, askan wa day d'accorduñ benn yoon ci entreprise chinoise bi la CRSG. Dama ne la askanu Ziguinchor googu day, waaw, nee nañu Ecotra la ñu àndal tey, moom la ñu àndal ëllëg laa la wax. Waaye Ecotra mooy doomu réew mi, luy ndey ñuy jël ay chantier di ko jébal ay chinois. Lii la askanu Casamance googe mer ba fut laa la wax. 24 heures yéene kaay ne M23 M2D mandat de trop baa ngi nii dele, nan lañ koy faje? M2D, waaw, ndax dana mujj yéeg ci kaw M23 bu Abdourahmane Sow ak maître El Hadj Diouf ngir imposer nag seenu pikiir nguur gi. Vox Populi ne waaye Y'en a marre day dañoo zappé li desoon kon ci M23 daw ca M2D. Mamadou Diop Decroix day ci exclusive yéene kaay, waaw, nee na Macky Sall boo xamoon li lay yoo di nga bàyyi li lay yoo di nga bàyyi li ngay yoo te daw. Macky Sall nga naan na daw, waaye Macky Sall day moom président ak lu mu daw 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 du rëcc ci pétrole bi de, déedéet.